حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yeesalaat sama lépp ci borom Tuuba xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal xalifatul am li taifal muridiya di borom Tuuba Sëriñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool damay ko ak wér. Waaye noonu laay ñaanale it Sëriñ Abbas Mbàkke, xalifa Daarul Marnaan, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Xam naa li ñu bëgg a waxtaanee nag mooy jaar-jaar yi Sëriñ Mudu Awa Balla Mbàkke. Sëriñ Mudu Awa Balla Mbàkke di doom ci maam Cerno Ibrahima Faati. Maam Cerno Ibrahima Faati borom Ndaamal daaru di doom ci Sëriñ Maam Mor Anta Sali Kan. Maam Cerno ak Sëriñ Tuuba ñoo bokk wenn wayjur. Maam Cerno rakki Sëriñ Tuuba la. Sëriñ Mudu Awa Balla mi ngi gane àdduna 1895. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Xawa Balla. Soxna Xawa Balla di doom ci Mayib Xawa Balla. Mayib Xawa Balla di doom ci Sëriñ Kokki. Sëriñ Kokki di doom ci Madun Faa Xujja moom Moxtaar Ndumbe Jóob. Moxtaar Ndumbe Jóob moomu nag baa xamoon ngeen ne moo sanc Kokki. Sëriñ Mudu Xawa Balla laa wax, mi ngi gane àdduna 1895 ci Mbàkke Bawal. Waajuram Maam Cerno dafa nekkoon gannaaw bi sëriñ bi demee ci géej gi. Ba mu matee dal jàng, waajuram Maam Cerno moo ko dalal jàng ca Daarul Mannaan. Gannaaw bi mu boole kook Sëriñ Jeena Sekk ca Tayba Cekkeen. Gannaaw bi mu dem ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Gannaaw bi mu jox ko nijaayam Sëriñ Mudu Mareema Jóob moom Sëriñ Mayib Xawa Balla ca Mbàkke Kajoor. Fa la mottalee àlliwam ci fànn yépp. Ba mu noppee jàng dafa daldi fab ak njureelam jëndee ko taalibe, ngir xam ne yoonu murit ku la ci ëpp taalibe dalay raw ba faaw. Mu daal di jébbalu, daal di jaayante comme ne saxaaba ya defoon ca bayxatu ridwaan. Qaala Allahu taala: laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara. Looloo tax Sëriñ Mudu Xawa Balla Mbàkke daal di laxasaayu ànd ak dongay tërbiyu ya di liggéey guddi ak bëccëg. Te lépp lu boroom Daarul Muxti soxla mu taxaw ca loola. Te lépp lu boroom Daarul Muxti soxla mu taxaw ca loola. Te foo ko fekkaan la ëpp ca la muy sol moo di turki ak tubéy. Mu daal di ne Maam Cerno Ibrahima Fati soxlaatuma lu dul ngërëmam, wan gannaaw xéewali ci kër gi ak jataay ya ak waxtaan ya ak teraanga ya, ngir xam lu muy sàkku. Te téewul waxtu ci nekk boroom daaru daana ko woo ñuy wéet ngir waxtaan ya ñu war a waxtaane. Musul nuyu boroom daaru te jox ko addiya. Te daawul sol dàll wala mbaxana fu boroom daaru nekk te muy kum teel a doy lool ci fànn yu bari. Ndax Sëriñ Mudu Xawa Balla dafa doonoon boroomi pas-pas bu sell ak njàmbaar gu mat sëkk, te farlu te way am fulla sawar di ko teey te njaxlaf te xër ca la muy sàkku. Fu mu toll ma ngay diglu ndigal yi, te lu rot fa moom mu def ko ni ko borom daaru digalee. Xàmmeewul waxtu sedd wala waxtu tàng, di taxawu tool yi, ànd ak dongay di dox ay soxlaam, di ànd ak borom Daarul Muxti ci barab yu baree bari, di ànd ak borom Daarul Muxti ci barab yu baree bari, di ànd ak moom di doon ci Serigne Touba. Bokk na ci it im daa doxal borom daaru. Keroog Serigne Baraan Njaay dëkkoon fa jaxali si la faatoo ngir mu jaaral ko njaboot gi toppatoo waale gannaawam. Ma nga àndoon ak rakkam Serigne Mahmoudan, ma nga àndoon ak rakkam Serigne Mahmoudan ak yeneen i kilifa. Am na bis Cheikh Ibrahima Fati woo ñetti taawam yi, Serigne Modou Hawa Balla Mbacke, Serigne Ibrahima Fati Dieng ak Serigne Mouhamadul Habib, yabal leen njaareem. Ba ñu demee Serigne Touba am ci mbégte lool, daal di ne tey Serigne Ibrahima Fati Dieng ak Serigne Mouhamadul Habib, yow Serigne Modou Hawa Balla ne ko ñëwal nga dellu fa sa baay yoral ma ko, te soo demee bul ne kenn dandul. Soo ko yoree ba noppi, koo gis ku bëgg a dugg ci say tànk bàyyi ko man, te xam ne man Serigne Touba xëjuma ci seen tàgg. Daal di koy ñaanal mu dellu si feddaliwaat lax sayam foofu lépp jébbal borom dëru. Am na bis mu ñëw njëreem moom Serigne Modou Hawa Balla di jënd ay saako. Ba mu noppee bay bëgg a dellu, Serigne Touba yebal ndaw ne ko demal fa pénc ma, na nga fa fekk ku bàyyi ko fa Ceerno nga wool ma ko. Ba ndaw la ñëwee wax ko Serigne Modou, mu ne ko baadu ni dafa dem, ne ko maa ngi fi, ndax Serigne Modou bëggutoon Serigne yëg ko ci zahir. Ndaw la ne ko loolu rek la ma wax. Serigne Modou daal di ànd ak Serigne Omar Touré ñëw wuy ji ku tedd ki. Ba mu ñëwee nuyoog Serigne bi, mu ne ko ana Ceerno? Mu ne ko ma nga fa. Mu daal di koy laaj, di ko laaj, di ko laaj ba laaj ko bojj ma. Mu ne ko bojj nañu 5000 saaku, saaku yaa jeex, moo tax mu yónni ma ma wut si ay saaku. Ña ngay bojj di jël Serigne Touba di yéemu liggéey bi lool, am ci mbégte lool.
Bis boobu nag la borom Touba di ndamu ci defar gi mu defar maam Cerno Ibrahima Faati, borom Ndaamal daaru, borom bayteeg maqaama, doomi Baay Muudu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ba Cerno di jàmbaar. Sëriñ Muudu nee na Sëriñ Touba daal di fab ab super bu def ay xéewal jox nu, defaral ñu ataaya, berndeel ñu, daal di jël ñaari fegg yu mag ak ñaari fegg yu ndaw, laxas leen, def leen ci gaal su ndaw, ne ko yitaale ko sabaay, ne ko soo demee yaari fegg yu ndaw yi yaa ko moom. Daal di koy ñaanal ñu dellu fa borom Daarul Muxti. Sëriñ Muudu Awa Balla sax ci ndigal li ko Sëriñ Touba digaloon ba am ci lu kawe njortam. Moo tax daana wax ne man sant naa Yàlla, man sant naa Yàlla, sant Sëriñ Touba mi nu dimbale, mi nu teg ci yoonu sant borom Daarul Muxti. Mi ngeen xamee ne gannaaw ñooñu lu ma xam moo ma ko xamal, lu ma am moo ma ko amal. Sëriñ Muudu Awa Balla Mbàkke doonoon jëmm ju fees dell ak leeri Yàlla, dis gann te wayafal boppam, di jëllale, di jéggale, am kersa, am worma, am sutura, te musil ne kenn dandul ban Cheikh Ibrahima Fati làqoo ci atum 1943 miladiya, dëppog 1362 21 hijriya, mu wuutu jàmbaaram jooja doon jàmbaar. Moo tax Sëriñ Moussa Ka nee na leen ziyaare leen Ahmadou Hawa Balla. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne leen man nab xalifa ci kër Maam Balla, taaw la bu taaru akbarul awlaadi, te dara jaam siiw na baraw bi laadi. Lii lenn la ci ay liggéeyam. Sanc na dëkk bu ñuy wax Kara Thiel, doomam ji ñuy wax Serigne Bassirou Assulo moom la fa dal 1928. Tur dëkk boobu sax moo tax li ëpp ci ay turandoom ñu leen di woowee kër ak dëkk. Bi ñuy wax Daaru Rahman gën a siiwi daara ja, doomam ji ñuy wax Serigne Fadilu Astadje la fa dal. Ak dëkk bu ñuy wax Njaareem, yaa mën gën a siiw Njaareem, yebal doomam ji tudd Serigne Kosa Gànnaar la fa dal. Ak dëkk bu tudd Sar Saara, doomam ci tudd Serigne Kosani Astulo la fa dal. Ak dëkk bu tudd Madinatul Munawwarati, ab xalifaam la fa dal di Serigne Moustapha Habsa. Ak yeneen daara yu bari. Bokk na ci ay liggéeyam bana ab forage Daarul Muxti, ñu inauguré ko ci atum 1949. Paul Boussard mi doonoon gouverneur of moo ko inauguré woon Daarul Muxti. Fekk ndox may wala ngaan mu rëdd jumaay Daarul Muxti ci atum 1966, wut fa am marché, taxaw njabootu Maam Cerno gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ Muudu Xawa Balla Mbàkke mi ngi làqu bisub talaata la 11 9 mai 82, ñu rob ko ca wetu baayam ci baytul Mahmour. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وقلبك